Di ñaanal jàmm ñi ma sekkal plateau bi yëpp. Di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Maa ngi jël kàddu ci daara Ahmadou Mouhniyane, ci ndigalu jëwriñ Mbaye Guèye. Di ziar mbooloo mi yëpp. Xam naa buñ ma ko mayee, Suñ ma ko mayee tuuti rek, dinaa nettali tuuti taarix li indi liggéey bi ba fi mu agsi, ndax daf ci am solo.
Yëkkatil micro bi bu baax.
Dañoo ziar Cheikh Mountakha le 12 avril 2021.
Daaw.
Ndax bëgguñu woon ne ko mën nañu liggéey sàngam te duñ teg dara ci loxoom. Ñu liggéey ñaari maquette. Benn bi ñu bindee ko en bronze, teg ci feuille or, xobbee ko ak wurus 24 carats.
Est-ce que
Liggéeyaatal ko beneen boo xam ne ci bronze lañ ko bindee, àndal ak moom yóbbul ko daara bi jóge Maroc, ndax Maroc lañ bindee maquette bu njëkk ba. Ñaar yëpp bi nga ko jébbalee, expliqué ko ñaar yëpp, mu taamu ci biñ ci bindee or, ndax boobu dañ koo bind xobbeet ko bee dañ koo dag yat. Présenté ko ko, ndax ñaar yëpp bu mu ci taamu woon mun nañ ko bindee en or. Mu jox ñu ndigal le 17 juillet 2021.
Fekk avril ngeen fa dem.
Avril lañ fa dem.
Comme daaw ci heure bii.
Daaw ci heure bii. Ñaanal ñu nañ lu fi ñëpp di ut si am ngeen ko, muy tawfeex Serigne Touba.
Waaw.
Ñu sant ko ci lool ndax day Serigne Touba.
Moom da koo bëgg sax.
Waaw, day Serigne Touba.
Fan sa club Serigne Touba la.
Waaw, le 17 juillet 2021 mu jox ñu ci ndigal ci loxo Sëñ Abdou Lakram, ne ñu am ngeen ndigal liggéey ci xasida Ahmadou Mouhniyane. Daara ji tuddee naa ko Ahmadou Mouhniyane, am ngeen ndigal ci liggéey leneen lu dul xasida Ahmadou Mouhniyane. Moo waral woote bi, ndax li jiitu loolu groupe WhatsApp la woon. Ñu def suñuy dërëm, suñuy 20, suñuy 100 000 ak suñuy 200 000, présenté maquette bii Cheikh Mouhamadou Mountakha. Boobu dara xewagul. Mu jox ñu ci ndigal nag, boobu ak léegi ñu ngi ciy dox. Am na jéego yu ñu ci doxoon diggante daaw ak ren. Am na ci àddi yoo xam ne soxna yi ñoo ci barkeeloo ci seeni or. Am ñoo xam ne dañoo fekk ji ba fi ñu nekk, jébbal ñu seen àddiya. Boobu ak léegi nag ñu ngi ciy liggéey. Am na liggéey boo xam ne àggali nañ ko, muy maquette bi nga xam ne moom la ñu war a présenter Sénégal yëpp ñu gis ko.
Te maquette bi rek C'est maquette bi rek dafa cher, ça demande beaucoup de moyens.
Maanaam maquette bi rek.
Waxatuma la ak liggéey bu pare bi.
Waaw, waxatuma la liggéey bi, parce que liggéey bi mi ngi toll ci 105 millions.
Waaw.
Maanaam ci 105 millions yi, 3 kilogrammes d'or moo koy liggéey. Maanaam ci matière bi nga ko war a utiliser ak main d'œuvre bu koy liggéey. Ndax njëkk nañ liggéey maquette, xeeb liñ ci def, soppiwaat ko. Bi mooy ñaareelu maquette bi ñu liggéeyee Maroc, indee ko Sénégal, bi war ko fa àggali liggéey bi. Ñi ngi ci ànd ak président tëgg table, daanaka mi ngi ci mbooloo mi ñu àndal. Maanaam fas yéene ñu yéene liggéey Serigne Touba bii.
Incha Allah.
Bu ci murit yëpp di barkeelu ci seen alal, ñoom ñu bokk ci murit yi, war cee mën a barkeelu, moo waral seen teewaay. Ndax dañ ne bu ñu jógee ci jotaay bii, fii ba Côte d'Ivoire, képp ku bokk ci association tëgg table, di nga ci joxe un décigramme, un déci plutôt. Français moom may xaw a yóbbu tuuti, maa ngi tudd bu baax nag. Maanaam noonu lañ koy expliquer ñoom ci seen jargon de langage. Maanaam xam naa bu jotaay bi gënee yaatu, dinañ expliquer feuille bu nekk ñaata gramme d'or moo ciy dem, li tàmbalee ci tarjumaan bi ba xasida bi di àgg.
Léegi nu murid yi mën def ak sunu mbokk yi seetaan pour participer ci liggéey bi?
Waaw. Waaw, am na documentaire yu ñu passé woon, parce que numéro yi. Waaw.
Lu waaye indi ko.
Waaw.
Ñi koy defar a ngi nii.
Fu ñuy jaar, numéro téléphone yeeg.
Numéro téléphone yi mi ngi nii.
Détail yooyu yëpp dafa jara joxe.
Bu téléphone bi teelee fees, téléphone day teel a fees.
Waaw.
Numéro téléphone yaa ngi fi.
Waaxoo sa tànk dawal sa oto du fees.
Waaw, bu dee Orange Money bi par exemple teel na fees.
Fi mu ne ñu bari ñu ngi nuy dégg.
Waaw.
Te TFM soriwul.
Waaw.
Sori xam nga. Da nga dafa am loolu da nga koo laal. Te dëgg la, da nga ne mën naa am bala lu fi jógee mu mat.
Wallaahi.
Te dégg nañu la.
Wallaahi.
Te ñi Yàlla jox wërsëg te ñu dige woon ak Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuy dégg. Te gor gor mu gëj naa moom boppam te ba mu waxagul. Soo waxee wax jaa ko moom. Murit moomatul boppam.
Déedéet.
Nga baal ma nag. Sama sëriñ dafa yegg si léegi. Sëñ Maam Mor bi yegg si. Sëñ Moustapha bitoo ko jur.